Dikk waa dikk pare joxaat. Pourquoi?
Gis nañ leen ngeen def conférence de presse tey, lan mooy suite bi?
Mars.
Ah, dox doxu ñaxtu.
Waaw.
Pour lan?
Dañoo wóolu suñu justice réew.
Waaw.
Wóolu ko loolu ndax au commencement ba tey bu ñuy wax lan la ñuy wax, dañoo wóolu suñu justice réew, dañoo bàyyi lépp pour ñu àtteel ñu. Sagam nag toog nañ toog ba tey xëy xëy kii génn na, Nabou génn na, xamuñu moo def, xamuñu deful. Ñeneen ñi fa des bu ñu génnee kuy rey Aziz Dabala xanaa waxoo ñu ak ñan. Sagam nag déglu nañ ba sonn, génne nañ kenn, balaa keneen ak keneen di génnaat wala balaa kii di génn di rëcc, ñun ñii si boppam ñu génn def suñu marche te pareeguñu. Lii démb lañ ko programme rek, tey jii yaa ngi démb la, barke Rasulaay, démb ci ay 18 heures lañ programme lii. Mais incha allahu rabbi ñu ngi jàpp dañuy def marche incha allah.
Kenn si yéen wala ku leen jige wala ko leen xam gis na digg si diggante bi Nabou Leye bi depuis bi mu génnee wala?
Non, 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 gisuñu ko, wax dëgg Yàlla gisuñu ko benn yoon.
Gisoo leen ko?
Non, non, gisuñu ko, gisuñu ko.
D'accord. En face boo jàkkaarloo woon ak Nabou Leye, écran yaa ngi ne, lan nga koy wax?
Nabou Leye aw ma lu ma koy wax.
Ah déet, am nga loo koy wax kay. Ndax yéen a ngi waaj a marche.
Non, non, non. Aw ma lu ma koy wax. Na yoon def liggéeyam nañ wax, mais Nabou Leye aw ma lu may wax ak Nabou Leye, waaye damaa bëgg na yoon leeral te lu tax Nabou Leye dajji buntu kër gi, lu tax mu wooñu, dañoo bëgg lu leer.
Li mu dajji buntu kër gi ak li tax mu woo leen.
Waaw, dañoo bëgg mu leer.
D'accord, yaakaar naa ni loolu leer na. Gars yi, boo leen amee question boo leen si toftal, c'est bon. Merci beaucoup Aïda.
Moom kese mënul téye kii bi. Ana faa, ana faa, yow boo ko ñëw nga ne ko mu ñëw jàppale kii gan.
C'est bon. Ah alors mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Alors ginnaaw bi ñu defee li nga xamante ni moom mooy conférence de presse bi fii ci kër Aziz, nga xamante ni yaay ji ak rakku yaay ji toog nañ wax li ngeen xamante ni moom moo leen metti ci libération Nabou Leye. Ñu ngi taxaw ak beneen frère, beneen sœuru Aziz Dabala di Aïda. Moom xàmmee ngeen ko ci écran yi. Moom aussi gis ngeen t-shirt bi mu sol di réclamer justice pour Aziz Dabala. Waaye bala ñoo sol dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi. Aïda, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay yéen ñëpp, képp ku fi teew maa ngi leen di fay, maa ngi fay, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp.
Alors Aïda, tey ngeen woote fii di naqaru li nga xamante ne moom mooy libération Nabou Leye. Alors lu tax dew gisuñu la ci table bi nga toog?
Tey dama bàyyi samay kilifa ndax boobu ba tey da ngay dégg nit ñi dañ naan xanaa Aïda rek mooy wax, xanaa Aïda rek mooy wax, xanaa famille bi amuñu ay kilifa. Moo tax tey ji ma bàyyi samay kilifa toog, man ma nekk ci ginnaaw parce que instant bi moom liggéey si suuf moo des, moo tax ma nekk ci ginnaaw.
Ah d'accord. Alors libération Nabou Leye, naka ngeen ko yëgee?
Ñu ko yëgee ñun ak ñun sénégalais ñoo ko yëgandoo de, ñun ñu bokk Aziz ndey ak baay, kenn waxuñu ko lu si internet bi lañ ko yëgee. Ku ci mel ni man ma woo suñu maître, bu ma woowee suñu avocat mun ma carrément loolu amul, yaa ngi dégg.
Waaw.
Après si ëllëg sa si laa ko woo, mun ma dëgg la ay loolu am na. Ñun nii lañ ko yëgee, moom sax yëgu ko.
Seen avocat yëgul loolu?
Kenn waxu ko dara.
Alors bi ngeen ko yëgee, naka la leen def?
Mariam wuyu ma téléphone, wuyu ma téléphone boobu kooku dafa war a ñëw. Nuñ ko yëgee lu ñu def xanaa bettuñu ndax yaakaaruñ ko woon. Non, non, yaakaaruñ ko woon.
Lu tax yaakaaroo leen ko?
Ah, parce que mënuñu koo yaakaar. Pour man ñu affaire boobu buy am, ñun biñ ko waruñu ko yëgee ci réseaux sociaux, suñu avocat moo ñu ko war a wax. Loolu moo tax daf ñoo bett.
Lu tax libération Nabou Leye bi di leen déranger yéen?
Non, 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 dérangé wuñu parce que ñun Nabou Leye takkaluñ ko de, takkaluñ Nabou Leye, setaluñ Nabou Leye. Yoon moo ko jàpp, yoon moo ko bàyyi. Lu tax mu jàppoon ko, lu tax mu bàyyi ko, loolu la ñuy laajte, moom moo xew. Lu tax lu tax ñu libéré ak lu tax ñu jàpp ko?
Ah, li tax ñu libéré ko te yëgoo leen ko ak lan moo tax?
Parce que tey jii yaakaar naa ne balaa ngaa bàyyi nit xanaa juge dina jugé, juge amu fi, dara amu fi.
Ñu bari ñu ngi naan génn bi naturelul, mystique da cee rax ak yooyu. Est-ce que yéen da ngeen di jàpp loolu?
Ah, ñun wax dëgg Yàlla loolu moom xamuñu ci dara, xamuñu ci dara.
Alors ñu gis ni aussi tamit ñu ngi wax fi Aziz dëkkoon, yéen ngeen war a dem récupérer bagage yeeg yooyu noonu, appartement bi boobu ba tey mënoo leen fa teg seen tànk et tout. Bagage yi ngeen war a récupérer, loolu aussi lan ngeen ci wax?
Ñun dañoo woo waa DIC, buñu leen woowee téléphone xam nga lu ñu wax? Kon yéen ba tey dama leen kër ñoom Aziz Dabala, appartement Aziz Dabala, ñun loolu la ñuy wax ñun ñii. Ñoom waa DIC buñu leen waxee ne demaguñ kër ñoom Aziz Dabala ba tey, ñoom ñoo taxaw nañu carrément kon yéen ba tey jii ne amagoo leen accès pour kër ñoom Aziz Dabala, parce que caat bi ñoom yortuñ ko, jox nañ ko police Pikine. Ñu jox ñu numéro boobu ñu woote ñooñu ñu carrément dañu woowaat waa DIC. Ba tey jii amuñu accès si kër Aziz Dabala, ndax yaakaar naa ne ñun mbokk Aziz Dabala war nañoo am accès si Aziz Dabala, mais amuñu accès si moom ci lenn, xamuñu si Aziz Dabala dara. Ñun daal comme genre ñun boog ak ñun ak sénégalais ñoo yam, xamuñu si dara, ñun moom dara dara xamuñu ko si.
Waaw, loolu erreur bi nga jàpp ne ci ñan la?
Ah, man dama jàpp ne erreur bi xanaa si ñu yor dossier bi la, parce que tey ji bu leerul woon duñ defeere kenn, mais pourquoi defeere?
Police bu am woon lu ko leer du ko jébbal xanaa waa dikk, waa dikk pare joxaat ko.
Mi ngi noonu ah façon boo ko dégloo en tant que sœur, en tant que citoyen rek, sa xol dafay jeex en tant que ku nu rey magam te xamul kan moo ko rey. Donc ñoom tey conférence de presse la ñu doon def, nee nañu marche moo ciy tege. Pour man seen droit la le plus absolu en tant que seen doom ji ñu boom ba tey kenn xamagul kan moo ko rey. Et wax dëgg Yàlla li signal bu fort la ci li nga xamante ne bi ñoom nar nañu ko def ji loolu.
Waaw, xam nga tey li mu wax nii tamit moom foofu rek la mën a yem, te fi mu yemit foofu la ñëpp mën a yem. Du dëgg mooy ni ah moom kat bu ñu rocceekoo ba jeex, man loolu man maa ko njëkk a wax ci début bi, man la ñëw jël interview ma wax ko ne bu ñu roccee ñëpp ba mu jeex kan moo koy rey. C'est que problème bi mooy maire bi lañ bëgg a defal. Te Bamba boo bëggee defal maire bi nan nga koy defal? Mooy nga ne ko kii la, boo nee ko kii la mooy xolam dana sedd parce que du rey boppam, du dëgg. Mais pourquoi ñun kii la ji mënuñoo fexe ba am ko? Waxal rek.
Yaay sonné wala Ngoné?
Kii la dafa
Ngoné, sa téléphone dina daanu. Allez.
Kii la, kii ñun xam nga luñ soxla. Mooy kii la. Léegi kii la boobu noonu fan lañ koy jëlee pour defalee ko maire bi? Du dëgg, mënuñoo fexe ba am ko. Léegi xoola tey jii, xoola waa kër Aziz Dabala, waa kër Waali. Léegi Waali mi ci yoonam newul sax waxuñu ma ne xam nga tey ñi nga xam ne nii xanaa loo man bu ma nekkoon yoon ñi nga xam ne ñoo rey Aziz Dabala, bu ma leen trouvé ba gis leen dama leen di gëstu ba xam musuñu jël beneen bakkan. Est-ce que xam nga loolu Bamba?
Jar naa laaj.
Parce que ñii danoo aaya.
Ah.
Parce que boobu ba léegi ñu ñuy wër-wërloo mënuñoo fexe ba xam ni diw la wala Paate la, ma Paate la wala ma Demba wala ma Ibra, kon ñooñu ñu aay lañ.
Ñoo mën.
Am na wala amul? Aay nañ de. Du dëgg, mais mënuñu fi nekk boobu ba léegi mënuñoo xam kan la. Ñun taqaluñu kenn, ñun ñoo wut ay nit d'accord ci ñoom pour bu ñu amee jafe-jafe yu mel nii pour ñu jàppale ñu ci. Mais tey booy seet Binta Camara, seet naka Fatoumata Matar Ndiaye ki ñu fekkoon ci télécentre bi, yooyu yëpp tey bu ñu taxawee ne la lan moo tax waa ji ñëw jël bakkanam, kenn du la ko wax. Ba pare tamit dañoo war a xool ñi jël bakkanu Aziz Dabala ak Aziz Dabala kan ñan kan moo ëpp importance. Aziz amoon na importance de, parce que tey nit la woon ko xam ne nii dafa daan nekk ci dara loo xam ne ay nit dañ daan nekkaat ci moom di dem di mën a dundal seen njaboot. Ba pare coow li ma si gën a jaaxal, Aziz moom amul woon xaritu fecckat ku dul Samba kii naka Samba ndox xaw ma Samba naka.
Ngeer.
Samba Ngeer. Léegi Samba Ngeer doogu mooy xaritu Aziz quoi. Léegi ñeneen ñi ñoom anañu?
Nabou Leye xaritu Aziz la woon yow tamit ci
Waxa non, kooku ci biir la nekk. Nekkul ci biti. Bu nekkoon ci biti noppi tamit dañuy wax lii, mais Samba Ngeer rek moom mooy génn wax, ñeneen ñi tamit dañoo toog fi ñu toog.
Yeneen xaritu Aziz yi.
Waaw, Samba rek ay génn di wax, ñeneen ñëpp ñu ngi noppi. Ba pare xoola Bamba.
Ak Fecc ka tamit jëmboo.
Ma wax la benn affaire. Affaire ah.
Ak collègue bu fecc ka tamit ñooñu.
Waaw, ñu bari ak ñi mu feeñal, ñi mu siiwal, ñi mu defar.
Ñooñu anañu?
Ñooñu ñëpp noppi génn ci jàpp seen njàmbur. Xam nga ñi defoon nii dippar ñu ko def ne. Léegi kon man damaa defa ne ñoom xëy na ñoom dañoo jàpp dañoo dem jël palaasu malaakal mawti quoi. Ku leen neexul ñi jël bakkanu Aziz dañoo jël palaasu malaakal mawti, ku leen neexul ñu ñëw jël si la. Malaakal mawti sax bu lay jël si fekk Yàlla joxu ko ndigal du la jël. Mais benn nit bu toog ba mu neex ko seet beneen nit li ko neex ci moom muy jib mu jël ruuwam. Ba pare lu ma gën a jaaxal mooy xam nga Waali daa demoon liggéeyi. Est-ce que xam nga loolu? Léegi li woo Waali ba mu ñëw ñu rey ko. Léegi kan moo xam numéro Waali? Ma waxaat Waali, xam nga dañoo xëy suba teel mu dem liggéeyi. Bi muy liggéeyi dégg naa bàyyi am na ñu fa bàyyi. Léegi bi mu demee moom, bi mu demee liggéeyi, léegi waa ji dee. Kan moo xam numéro Waali léegi? Xanaa loolu question la.